C'est pas normal parce que Badara Gadiaga, lu mu bon bon aussi tamit, du c'est pas un criminel, du bandi bu mag, donc du leader d'opinion la. Jàpp naa ne loolu moo tax xëy na kon bu fekkee loolu ñuy wax am na, loolu moom kenn rafetlu ko, parce que nit ku kenn ku ne dafa am droit, te droit dafa fort. Ba tax na nit moom, wax dëgg Yàlla, mënoo koo tëj ko ba pare xañ ko léppam. Donc normalement am na droit ñu yóbbu ko fu normal, fu nooy, néeg bu nooy. Xam naa ne nag néeg bi moom fees na moom, parce que Rebeuss moom fi mu toll nii dafa fees ba ñu ngi tabax ñaari néeg ci kaw. Waaw, maa ngi dégg gars yi di tooñ sax, waaw, naan ñaari néeg yi moom lan moo tax ñu tabax ko. Donc ñu ngi koy tabax ñaari néeg ci kaw yoo xamante ni minimum ngande na loolu, mën na jël plus de 100 personnes, néeg yooyu benn bu nekk.
D'accord, sëñ Bada, mën nga changer place d'après le technicien nee na mën nga changer place.
Micro.
Le temps ñu arranger loolu, voilà. Merci beaucoup, papa. Donc c'est important ñu woy rek li nga xamante ne bii mooy live bi di ko amal. Non, mën nga toog fële rek juste, je pense que c'est cool là-bas et que ñu jégalu bu baax a baax ci téléspectateurs yi nga xamante ne bii ñu ngi suivre en direct. Donc li ñu jël du direct. Mais en attendant Ngoné Diaba, donc dama lay bàyyi nga rebondir par rapport avant sëñ Bada di dellusiwaat ci li nga xamante ne bii moom mooy ci li mu nekkoon par rapport ak li mu nekk di débattre ak ki nga xamante ne bii mooy Badara Gadiaga.
Waaw.
Badara Gadiaga privé de ses droits selon ses avocats. Nee nañu actuellement moom nekkuñu di ko jox ay droit am, maanaam gëdd bi nga xamante ne bii amee na ko, parce que ay visitam ak yu bëri dañ ko tere fële nga xamante ne bii mooy. Mais est-ce que information yu fiable la oui ou non, on saura. Ok papa, c'est papa, papa fi nekk, papa fi nekk. Donc voilà, mi ngi noonu.
Bamba.
Voilà, allez-y.
Xam nga, par exemple, Badara Gadiaga, maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla génne ko fa mu nekk, barkar xulal. Mais kaso moom, wax dëgg Yàlla, moom mënuñu ko defeere vendredi mu am visite, parce que kaso, jour bi ñu ko desee defeere vendredi, donc mu fanaan fa xëy samedi, samedi visite amut. Samedi li fa am mooy lekk bu dugg ak yére bu dugg ak dàll. Donc jour de visite yi, ça dépend nag ci par secteur bi nga nekkee. Mais moom diggante bi mënu ko fee am visite. Même visite avocat bi ñuy wax, xëy na yaakaaruma ne mën na ko am samedi wala dimanche. Bu ko dee am, lundi la ko mën a am. Parce que pénitencier ñu ci bëri dañuy wàcc ndax weekend mën a am pour mën a noppal. Donc lu ci bëri du liggéey, du dox.
Ok.
Waaw.
Donc bi ñu ko bu ñu la defeeree kaso, du question da ngay ñëw rek tàmbali am say visite ak.
Déedéet, non.
Dafa am lu muy laaj.
Dafa am lu fa dafa, parce que jour yi, jour bu ne ak chambre bu ne, secteur bu ne ak jour de visite am. Am na secteur boo xam te ne secteur 2 par exemple, mardi mooy seen visite. Comprendre nga? Am na secteur 5 peut-être exemple mardi mooy seen visite la. Am na beneen secteur 1, peut-être jeudi mooy seen visite. Donc visite yi mardi la, jeudi ak vendredi. Lundi bi ak mercredi bi dañuy noppalu, ñoom du am visite.
Ok.
Waaw.
Donc visite commencé gul.
Non, visite mënagul commencé, loolu moom teel na. Parce que vendredi la fa dem, samedi, dimanche mënuñu fa dem. Tey ñoom liggéeyuñu. Pénitencier aussi ay nit na dañuy nekk seen bopp, parce que yow mënoo di garder ay lu tolloog presque 4500 personnes ci ay garde yoo xam ne est-ce que mat naan 100 personnes, ñoom ñëpp chaque jour ñuy veiller chaque jour, dafa métti. Di weekend bi aussi il faut ñu dem seen kër yi, parce que ñoom it aussi ak prisonniers yi boo xoolee ñoo yem, amuñu fii fa la ñuy nekk. Daanaka li ñuy def seen kër yi du bari, du yàgg.
Donc avocat yi ñoom à chaque fois kon seen liggéey loolu la, essayer kan indi benn polémique boo xam ne askan wi dañ ne ah waa kii dañ ko xañ ay droit am, wala kii kat wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ni noonu lañ ko waroon a traité, traité wuñu ko noonu. Bu ko defee nit ñi xaw a am ñeewantal wala xaw a gis ne, parce que déjà je pense que duñu d'accord ñoom ci mandat de dépôt ki nga xamante ne bii mooy Badara Gadiaga. Mais en tant que yow, xalaatoon nga ni Badara Gadiaga dañ ko yóbbu instruction? Parce que je rappelle que tey Bada am nga expérience bu rëy par rapport ak li nga xamante ne bii mooy mandat de dépôt wala instruction et tout. Mais bi nga gisee Badara Gadiaga di am ay retour de parquet, peut-être ci nga xalaatoon ne instruction la jëm ou pas?
Waaw, bon, Badara Gadiaga amul retour de parquet. Retour de parquet, c'est-à-dire dafa nekkoon cybercriminel. Ñu téye ko ba peut-être minuit wala 23 heures, xëy na procureur waxu leen lu leer, mu ne leen notifier ma ko, ñu notifier ko, ñu téyewaat ko, mu dem fanaani Plateau.
Beneen bi aussi mu fanaani Plateau. Donc après vendredi ñu doog ko yóbbu fa la nga xamante ne mooy procureur. Donc vendredi gis procureur. Bu fekkoon dafa am retour de parquet, dañ koy yóbbu central. Léegi central lay dem fanaanati, dootul amati affaire ak waa cybercriminel. Central lay dem fanaani. Bu lundi jotee, ñu xëy jël si ko, indiwaat ko tribunal. Bu fekkee procureur da koy gis wala dossier am, dafa jël dossier am di ko xool kan la koy jox, ndax da koy jox juge premier cabinet wala deuxième wala troisième wala quatrième wala cinquième noonu. Léegi bu fekkee ne xamagul ban juge la koy jox, loolooy waral ñu naan retour de parquet. Procureur bi moom bu demee tribunal, parquet du gis procureur bi, procureur bi da koy delloowaat, mais bu waa central lay dem fanaani. Bu xëyee suba nga gars yi jël si ko, mu jàkkaarloog procureur. Donc kon amul retour de parquet, cybercriminel la nekkoon. Ñoom xëy na ñoo doon liggéey seen liggéey, amuñu lu leen leer, ñu téyewaat ko fi, notifié ko, denc ko ci kaso bi, xëy indiwaat ko cybercriminel.
Donc moom dañoo prolonger donc garde à vue, mais amul woon retour.
Voilà, merci beaucoup. Dañu prolonger garde à vue, mais amul retour de parquet, non.
Parce que retour de parquet, di nga dem ba cave ba.
Waaw, retour de tey jii par exemple, il faut, waaw, comme ni ma la ko expliquer rek.
Il faut nga leeral ko.
Il faut nga ñëw ci procureur. Procureur, retour de parquet moom, boo ko xasee dégg rek mooy ñëw nga tribunal. Boo xasee ñëw tribunal nga, procureur mooy xool sa dossier yow, ban juge la koy jox. Ban juge moo ci gën la soxla pour jox ko dossier bi. Du ko defee da koy xool. Bu ko gisagul nag, day xoolaat. Il faut mu def le retour de parquet, ñu delloo la, mais central rek nga mën a fanaane moom.
Central rek.
Central rek ngay fanaan foofu, yoonu police nekkatu fa. Bu waa léegi pénitencier ñoo lay indi, ñoo lay jël si, ñoo lay yóbbu tribunal, mais yoonu police nekkatu fa. Loolu procureur jël na mbir mi jébbal ko waa léegi, mais nga Badara Gadiaga amul retour de parquet. Donc kon am naa yaakaar ne lundi, vendredi dafa dem, lundi incha Allah mën na taxaw ñu àtte ko.
D'accord, c'est important. Li yëpp nga xamante ne bi yaa ngi koy leeral ci kaso bi, parce que bëri na keroog ay journalistes yoo xamante ne bi ñu ngi doon def amalgame boobu, ñu ci bari di wax naan woy ki nga xamante ne bii mooy Badara Gadiaga dafa am retour de parquet et tout. Ci loolu ci laay profité expliquer. Bu fekkee ni yaa ngi soog a dem nga xamante ne bi mooy kaso, mu nekk instruction, alors mën nañu yaakaar fi mu nekk nii ci ban période la Badara Gadiaga war a mën a jàkkaarloo waat ak juge yi? Parce que je pense bien que avant muy dem kaso, jàkkaarloo na ak procureur moom benn.
Non, du gis procureur.
Gisagul procureur.
Maanaam moom fi mu toll nii actuellement, non, si gis na procureur, mais bu fekkoon ne dafa nekk mandat dépôt, instruction bi ngay wax, du gis procureur.
Ah bon?
Mais nii gis na procureur. Procureur moom boo ko gisee rek mooy flagrant délit lay taxaw. Donc Badara Gadiaga flagrant délit lay taxaw, mais du taxaw, demul instruction.
Mais Bada, il faut nga leeral ñu loolu, c'est-à-dire que ñu bëri dañuy dem toog cave ba, yandu fa di xaar ki nga xamante ne bii moom mooy procureur, parce que boo xëyee ñii nga xamante ne bi dañ leen di defeere, ñu yendu cave, procureur rek la ñuy xaar pour mu wax leen ndax dama leen di mandat de dépôt, ndax dama leen di bàyyiwaat ngeen ñibbi. Alors lan moo tax nga ne kuy dem instruction doo gis procureur?
Non, doo gis procureur, juge ngay gis, juge d'instruction bi. Bu la fa téye ba nga war a ba nga ba benn heure bi, dañ lay woo nga yéeg ci kaw. Boo yéegee ci kaw nga yaa ngi dem juge d'instruction bi, moo xam cabine 1 bi wala cabine 2 ba cabine 8, moo xam. Mais su boobaa yow juge instruction ngay gis, mais dootoo gis procureur. Procureur maanaam jël na sa dossier jébbal ko ki nga xam te ne moom mooy juge d'instruction bi, parce que ñaar yooyu moo fa am. Léegi bu fekkee ne flagrant délit la moom, da lay woo, taxawal la, àtte devant le juge, parce que te xam nga procureur nekkul mooy àtte, juge moom mooy àtte. Mais procureur day autosaisir rek, jël dossier bi. Bu jëlee dossier bi nga moom moo koy jël, xool ko, jox ko juge d'instruction. Juge d'instruction fekkee ne loo xam te ne xool na ne lii dañ ca war a téye Badara Gadiaga, boobaa da ko ciy notifier, taxawal ko mu àtte. Bu fekkee ne xam na ne xool na ne lii du jaruñu ko ñu ciy téye al Badara Gadiaga, moom subaa da koy bàyyi. mu ñibbi.
Alors Il faut là nga leeral ñu bari, parce que tamit bëgg naa dara leer ma, mooy ñi nga xamante ni dañuy dajaloo ci cave bi. Je pense que ñëpp ñooy bokk tey fu ñu nekk. Bu ñu xëyee ci cave bu tribunal par exemple, fa la ñuy defeere agresseur bi, fa la ñuy defeere raykatu nit bi, fa la ñuy defeere sàcc bi, fa la ñuy defeere ki nga xamante ne bii mooy Badara Gadiaga, ba ci milliardaire bi ak ministre bi, ñoo bokk tey benn cave bu ñu leen defeere, n'est-ce pas?
Waaw.
Foofu ñu nekk ci même chambre bi la ñuy nekk.
Waaw, cave moom daa bëri ay chambre, dafa bëri ay chambre, donc bëri na ay chambre. Mais lu mën a xew daal mooy tribunal ci boppam, comme li nga bëgg a wax noonu, xëy na tribunal moom maanaam ñëpp fee yëpp bokkuñu, parce que fee comme yii dafa am délit opinion yi ba pare am fee nag boo xamante ni maanaam criminel la. Xam nga kon loolu du doon benn. Noonu la amee nag chambre flagrant délit, mooy fee yu ndaw yi, am chambre boo xamante ne chambre correctionnelle, am chambre criminelle. Chambre correctionnelle day tëj 5 ans, fa la yem jëm suuf, mooy chambre correctionnelle. Man foofu laa nekkoon. Chambre criminelle nga moom mooy tëj peine yu mag yi. Léegi mais flagrant délit moom da ngay taxaw ñu àtte la ci saa, c'est parce que Loolu juge bi am na lu ko leer ba pare, xam na ba pare dossier bi. Donc da procureur da lay teg, juge bi àtte la. Bu ko defee lu ñu koy tëj, ñu xam ne lii lañ koy tëj.
Mais daal instruction moom, boo fa demee doo gisanteeg procureur.
Doo gis Déedéet, doo gisanteeg procureur, juge d'instruction bi ngay gis.
Juge ngay gisante. Maanaam dafa am ci suuf ak ci kaw. Boo demee ci nga xamante ne bii mooy boo demee instruction, ci kaw nga jëm.
Dafa am, waaw. Instruction ci kaw nga jëm, non, ci kaw nga jëm. Procureur ñoom ñooy wàcc ci suuf, ñëw xool gars yi ñi nga xam ne
prisonniers yi di wax signé ci kaw ak signé ci suuf.
Voilà, mais su boobaa nag yow doo gis procureur. Kii jëm correctionnel moom du gis procureur. Du gis, même ñiy dem chambre criminelle duñ gis procureur, dañuy ñëw rek jox ko juge bi. Léegi juge mooy xool bu la téye téye la, wala bu la tee bàyyi bàyyi la. Léeg-léeg nga gis juge bi bàyyi la sax, procureur bi noojuwaat ne du dem. Waaw, loolu lay am seen diggante bu baax.
Mën nga Jàkkaarloog juge mooy ne bon, xaaral ma defal la bracelet électronique.
Wala liberté provisoire.
Nga dem sa yoon.
Procureur bi laxasu ci, nga dem ba war a génn, ñëw taxaw, ñu jox la këyit ne la doo génn, procureur neen laxasu na ci.
C'est important.
Doo ci
Li nga expliqué, c'est important. Dinaa ci dellusiwaat ak yow ci nu mu gën a yaatoo mais.